YouTube a ngi fi, jamono joo xam ne Google a ngi fi, jamono joo xam ne le boulevard de la communication, lépp lu dugal du dañ. Damay xalaat suba.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey nag dama leen andil benn saay-saay faux journaliste bu ñuy wax Babacar Touré. Saay-saay boobu ñuy wax Babacar Touré, faux journaliste boobu, temps yépp dama ko gis mu nekk ci média yi di ubbi gémmiñam di kàcc ci dossier boo xamante bi 14 personnes ñoo ci faatu. 14 personnes yooyu faatu ci nag, nekkul ne ñoom ci intérêt Sénégal ci lañ faatoo, wala dañ daan xeexal Sénégal, wala dañ daan xeex courant bi dafa seer, wala pétrole beeg gaz bi nga xam dañ koo sàcc. Same ñooñu du ci loolu ci lañ faatoo. Non, same ñooñu ci lañ faatoo ci intérêt politiciens yoo xamante bi ay saay-saay lan. Li leen intéressé mooy photo ba. Kon loolu na ci sénégalais yi bàyyi xel. Léegi nag dama bëgg sénégalais yi yeewu, xam ne politiciens yi nekk Sénégal ñoom ñëpp a yem, ay saay-saay lan. Ñi ci gouvernement bi ay naafiq la, nuñ mën a defee ca dese ca nguur ga noonu la ñuy def, ànd ak ci ak seeni journaliste yoo xam ne ay saay-saay lan. Opposants yi ay naafiq lan, dañoo ànd ak seeni journaliste. Moo tax ma andi leen saay-saay bu ñuy wax Babacar Touré. Saay-saay boobu nag dama ko gis site bu ñuy wax Seneweb, mu ne jomm naa wax loo xamante bi du dëgg, lépp lu muy wax rek dëgg la. Li ma gën a intéressé ci waxam ji nag, mu ne lépp loo wax YouTube mi ngi fi, Google mi ngi fi. Looloo tax mu andi leen kàcc Babacar Touré yoo xamante bi moo ngi ko kàcc bi Assane Diouf nekkee Amérique. Mu naan képp koy xalaat Assane Diouf ñu delloosi ko fii, yaa ngi nax sa bopp, kenn kenn du mënta delloosi Assane Diouf fii. Loolu bi nga xamante bi jàpp nañ Assane Diouf Amérique ba bëgg koo delloosi, Babacar Touré moo ko waxan. Kàccam yooyu laa leen andil, ngeen diglu ko, xam ne Babacar Touré mi ab saay-saay la. Kàcc yu leer nañ la kàcc na ci Sénégalais yi bàyyi xel. Ñi diglu Babacar Touré, kàcc Babacar Touré.
Njëkkeewu ko Assane Diouf, comme ni ma ko waxee, dara desuloon lu dul ñu rapatrier ko Sénégal. Bëggul ñëw Sénégal. Tey saaga yii mu saaga tax na ba ñëpp xiif nañ ko. Musiciens yi xiif nañ ko ndax dafa saaga seen roi mu Youssou Ndour ak njabootam. Politiciens yi waa APR saa ñu yàkkamte nañ ko ndax dafa saaga Macky Sall ak ñi mu àndal, procureur ak ñi mu àndal. Assane Diouf boobu bu ñëwee fii, kan moo koy protéger? Loi internationale, parce que loi nationale, loi internationale moo ko gën a féetee kaw. Loi wu Sénégal yëpp, constitution moo leen féetee kaw. Mais constitution Sénégal, CEDEAO, décision CEDEAO moo ko féetee kaw. Décision CEDEAO, décision Nations Unies moo ko féetee kaw. Nations Unies dafa signé benn accord. Moo tax ma wax nit ñi ni Assane Diouf, ku yaakaar ne da ngay bëgg a mais tànn biir, ndax bu ñu indee Assane Diouf nga tëgg seen ndam seen dënn, bu la yeboo nga dem denc say sawar te xam ne doo gis Assane Diouf. Ndax Nations Unies, la loi de 28 juillet 1951 moo ne bépp doomu aadama boo xam ne bu ñu ko delloo ci dëkkam, danañ ko fa oppressé, danañu xotti ormaam, danañ ko tumurankeloo, danañ ko tuutal, danañ ko doydal, danañ ko dóor, danañ ko maltraité. Nee na kooku bu ko kenn delloo ci dëkkam, nañu ko jox droit d'asile ca fu mu ko ñaanee.
Donc kon bu ma déggee sa wax, dafa mel ne kon Assane Diouf, Sénégal xalaatul ne dina dellu si waat fii nii. Maanaam nguur gi amul doole pour ñu wax ne Assane Diouf nañ ko delloo si fii nii ci Sénégal, ñoom ñu yarool ko seen bopp.
Mais Sénégal mosul am doole.
Lu tax?
Dans le concert des nations. Sénégal, décision justice Sénégal, bu ñu boo may wax waxu est-ce que Sénégal am na pouvoir ñu delloo si ko Assane Diouf, ay ree la may def. Premièrement, li tax nit réew mën a laaj beneen réew ne ko indil ma nit ki, dafay fekk nga am convention d'extradition. Lu ñuy wax convention d'extradition mooy lu ñu xaatim sama diggante ak yow. Tey ji bu ma soxlaa benn nit boo xam ne jàpp nga moo dama koy indil. Sénégal amu ko ak Amérique. Sénégal peut-être bu li muy am mooy entraide judiciaire, mooy dimbalante ci wàllum justice ak France. Nee naa la Sénégal amu ko ak Amérique, mais nañu jël fi nga xam ne kon waxu Assane Diouf, pour Assane Diouf Amérique jël Assane Diouf delloo ko Sénégal, loolu bu ko xalaat. Léegi Sénégal fi mu amee entraide judiciaire.
Waaw, maa ngi leen di ziar, maa ngi ziar Sénégal yëpp. Xam nga li ma la wax, di wax xeetu Sénégal yëpp, xeex bi moom benn xeex la, dañuy xeex pour Sénégal am jàmm.
Xam nga, te duñ ci mës a dellu ginnaaw. Ma bëgg Sénégal yëpp ñu xam ne xeex bi, xam nga, du Assane Diouf. Parce que dañu am ay doom, samay doom a ngi nii, 17 ans gisuma leen. Xam nga, te dañoo war a am jàmm, doomu keneen am jàmm, àdduna bi yëpp am jàmm, ñu àndandoo nekk ci jàmm, wasalaam. Dégg ngeen ah, one love, bye bye.